Ginnaaw sa waay moom dina la xaar, te man moom xam naa bu may tàmbali muy wàcc neen daa bëgg ñu géewal ñi ngir mu noggatu ma. Bu ma sañoon nga may ma 2 minute ma am lu ma ci sànni. Li ma ciy sànni mooy yéen wahabis yi, li ngeen war a xam mooy mbirum gàmmu du mbirum Sénégal. Bàyyi leen di mere nit ñi naan leen ay seen sëriñ yi wala yu mel noonu, mel ni ñun ñoo ko fi kii. Masalam borom xam-xam la loolu. Bay mu ngeen fiixal seen xol yi, xam ne wuute da cee am, am ñu far fii, am ñu far fee. Lenn ngi noonu. Ñaareel bi, seen waa ji, bàyyi leen bu ñëwee di ñuy waxtaan ci ay kii, ñu koy indil ay xaddis, mu naan dañ laa yónni woon meew nga jëndi këriñ, ay maafe dama daa ay. Vraiment loolu tamit métti na trop. Kon loolu ñaar la ci li ma bëggoon wax. Beneen bi nag, li aju ci gàmmu gi, ñun sufiyanke yi nga xam ne Yàlla dañoo dimbale, lépp lu ñuy defal yonent bi ñoo ci jël première. Billaay walaay wal kitaab bi, julli ci yonent bi ñoo ci jël pee. Rarement nga gis mbaa wahabiste boo xam ne nii julli ci yonent bi da ciy def lu weesu 100. Tagg yonent bi ñoo ci jël pee.
Salaatul ibrahimiya, kenn ëpp moo lu mu koy def, mën naa koo waat.
Waaw yow, waay julli ci yonent bi nga naan salaatu Ibrahima. Lu tax nga jël seexa boobu?
Salaatul fatih, jël leen.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Alaaji Info, may ma une minute.
Non, Khalil Rahman, yow taxaw ma fee yegg de. Man kay sama mbokk laa fi jël si. Xabibala baax na, comme fekk Sénégal dóor leen nañ ñibbi. Xabibala, jazakallahu xayran, Yàlla Yàlla fay la yiw. Wallahi Khalil Rahman, yéen moom bu ngeen amoon jom, wallahi dootoo leen ibbi panel. Su ngeen amoon jom, non, bu ngeen amoon jom, panel dootoo leen ci waxati. Yow Khalil Rahman, Cheikh Habibullah, ah Cheikh Habibou Cissé.
Ne ko na bàyyi jooy.
Ak Xaadimul Quran
rek dafay fekk ay borom ay gor.
Ak Seydou Ali, yéen bu ngeen maanaam bu dee am ngeen jom, billahi di ngeen arrêté, di ngeen bàyyi seen panel yi. Habibala, fekk si nga leen door leen nañ ñibbi.
Xanaa nekkoo modérateur ci sa live bi?
Aliou Cissé moom dafa fekk ay gor, donte moo wahabiste la, gor ñaa ngi wax du tëj micro bu
Mais yéen kay 10 plus 1.
Cheikh Habib.
Waaw, waxuma
Cheikh Habib, wala yow sa propre live nekkoo ci modérateur. Cheikh Habib, doo ñu dimbale ci lii ngir Yàlla mu wàcc.
Vraiment li metti na trop. Beneen bi ci mbirum biddaa mi ñu doon wax léegi.
Xoolal seew yi, bàyyi leen ay wàccee gi leen kii, loolu baaxul.
Allahu akbar. Ci mbirum biddaa mi ñu doon wax léegi, ñoom dañoo tuumaal saxaaba yi, parce que saxaaba yi ci boppam ñoo wax ne lii ñu def nii biddaa la. Abu Umaama, boo demee ci tafsiru Tabari bi ñuy firi wa rahbaaniyatan ibtada'uha, dane inna Allaha kataba alaykum asiyaama walam yaktub alaykum xiyaamahu wa innamal xiyaamu shay'un ibtada'tumuhu, yéen a ko sos. Waaye yéen xiyaam gi ngeen wax nii la wax de, hadis baa ngi fii soriwut, nee ma taf ko léegi, ma tafal la ko. Kon Abu Umaama moom xanaa xamul ne bidaa yonent bi dañ ne bi kullu bidaatin dalaala. Ku baax jàppale leen. Waaye yéen xanaa boroom xam-xam xamuñ ne kullu bidaatin dalaala, werd wi werd 40 yaa hayyu yaa qayyuum laa ilaha illa anta bi rahmatika astaghiisu. Sëñ bu mag bi ñuy wax Ibnu Taymiya joxe ko, waxuma da ko doon def de, da koo joxe ne koo xam ne ni bëgg nga sa xol di dund. Waaye yéen xanaa lii duñ ci waxtaan? Xanaa ñoom xamuñu woon ne lii li yonent bi matal na lépp, yonent bi sallallahu alayhi. Il faut ngeen commencé waxtaan ci seen biir. Yéen am problème mu biddaa, parce que Ibnu Taymiya comme que moom mooy def, yow nee nga mooy sa sëriñ, yow sëñ bi daa joxe aw wird. Normalement yow respecté woo sëñ bi. Abi bala sëñ bi nan la lay joxe wird 40 fois fajar avant ngay jul ñaar diggante ñaar rakke fajar, ñaar rakke suuf, nga def ko 40 fois, jox la ci ay ngëneel ne sa xol du dee boo koy def, nga sàgganee wird woowu ñëw fii naan ñu loolu biddaa la.
Du yonent moo tax, du yonent, sëriñ la.
Waa léegi waa kay léegi yow nangu nga ne kon Waa xaar tuuti, ma ne sëñ bi ko nitu bidaa la, nangu nga loolu?
Sëriñ rek lañ koy teg. Non, waxuma képp ku def bidaa nitu bidaa nga, loolu kenn waxuñu.
Déedéet, moom Defut bidaa, daa joxe bidaa, day tasaare bidaa, nee na ngeen def ko yéen. Xam nga bu doon da ko yemale ci moom, ñu ne moom daa
Cheikhul islam bu dul bu juumul woon doon yonent. Lii rek dalil la wane ni sëriñ rek, sëriñ rek.
Waa déglul ma wax la li, waxuma bu juumee moom bu juum, dama ne moom daa tasaare ab bidaa, dane na ko nit ñi di def ndax ngëneel gii moo ci nekk.
Yàlla Jéggal, Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Waa de waaw, xam nga nag kenn kay kii kenn waratu ko wax seexul islam, seexul bidaa lañ ko war a booye sama sëriñ. Kon
Cheikhul islam wallahi huwa
te yow léegi nii, waaw, ma tuuti yaa ngi wax wax yoo xam ne nii waxi naq sax naan wasifa boo demee dañ naan la nangam la, waroo koo def 200 fois. Dangaa jàngu ne jullit ñi buñ tëralee seen charte loolu day wëy.
Loolu tax doo ko def trois fois wala quatre fois?
Waaw, loolu laa wax. Waa déggoo li ma la wax, dama ne kenn bañut ko def trois fois de, dañoo tëral ab charte, al muslimuna ala surutihim, jàngoo ko?
Loolu, mais loolu maasiya waru cee am. Defal yow, takkal soxna nga indi benn charte boo xam dañ koo tere, nga xool ndax charte boobu dañ ko
Déggoo dëgg waxuñ ne lii c'est une obligation, ku ko defut da ngaa nangam. Dañ ne la.
Non, dañ la imaginer ñaar ñuy sëy, ñu ni waaye sëy bi
Waa léegi 40 fois yaa xëy yaa xëyum lu tax mu lu tax mu tënku ko ci 40 yi?
boobu dañ koy Dafa juum, loolu laa lay expliquer, dafa juum.
Dégg nga, boo demee ci Ibnu Xayim ci Tibbu Nabawi, nee na nit bu feebaree da ngay wut ñetti këyit daggate ko, bismillahi farrat ci benn këyit bi, bismillahi marrat ci beneen këyit, bismillahi xalat ci beneen këyit bi.
Yooyu de xam naa.
Sëñ bi, loolu man xalat jeeg marrat ji moo ma tiital.
Xam naa
Sëñ bi loolu
Yéen a ko yéen a ko influencé rek mu juum si, waaye loolu du mën a
Xaaral tuuti rek. Man sax bu ne woon boo xëyee da nga koy sëlmoo, waaye dane da ngay xëy lem benn kayit naan jàllale ko ndox, aw kayit nañ koy naanee. Sëñ bi, man de wax dëgg Yàlla, naan ay doli paraana ma gënal naanu kayit.
Ndegam saxaaba yi ñoo doon juum si dund yoon saasam, yoon saasam naa leen lii bu leen ko def, yoon saasam jóge fi saxaaba yi juum.
Léegi nag voilà, comme que saxaaba yi dañ doon juum.
Kon nag Waaw.
Ñun tamit dañuy ànd ak saxaaba yi, ànd ak ñoom ci njuumte loolu. Te yow yaa ne saxaaba yi doon juum de, te yonent bi nañu ay
ko def parce que ñoom buñ demoon ba xam ne ñuy juum te la dañ koy bàyyi.
Ku baax, defal ndànk. Yéen ñun dégg na saxaaba lañ war a topp, dégg na saxaaba yi. Ñun dégg na saxaaba la ñuy topp. Mun na leen ñu ne dañuy topp dégginu kii ba pare muy juum rek, léegi dañuy topp dégginam. Yow ci boppam mënoo taxaw amul qualification ne saxaaba bii daa juum. Léegi yow ban saxaaba moo juum ci jaamu Yàlla gum doon def? Parce que yonent bi def ko.
Saxaaba yi dañ Saxaaba yi
Benn sa sëriñ laa mas a dégg mu ne
xare yiñ daan def sax, way xaka yaa Ammar taqtuluka alfiata albaaxiya. Saxaaba yi ñoom dañ daan def mbooloo sax, benn kuréel juum ci seen ijtihaad, maanaam yow.
Xool kii li muy wax.
Ci si dafa leer.
Xool kii li muy wax, ay ijtihaad ak ay
Dafa leer, comprendre nga? Voilà, yow Ibra Fall.
Wax may ma daaneel tuuti.
Yow da ngay ruube rek, yow da ngay ruube.
Léegi Non walaay ju Ibn Taymiya par exemple, ma joxaat la beneen. Nee na nit buy bori da ngay bind ci jëb yi wa xiila yaa ardu bla'i maa'aki wa yaa samaa aqli'i wa xiidal maaw, sóoratu Huud. Ku baax.
Bidaatun wa dalaal.
Nee na daf yàgg na koo defal nit mu wér ngay bori sa bëkkat yi sotti deret saignement Nasal.
Du dalil. Du dalil. Du dalil, wutal dalil. Ibn Taymiya jëmmi boppam du dalil. Yow gis nga, yow xam nga, yow da ngaa foog ne moom mooy Non, ma mooy li may leeral.
Yaa ngi daj sëñ bi tey de.
Yéen da ngeen xamul naka la ñuy toppee sëriñ. Fi mu ne nii yéen a jàpp ni sëriñ dañ koy gëm comme yonent.
Déet, loolu aw sosalaate la de, loolu sosalaate la de.
Ah.
Ñun déglul.
Yow Sëriñ Touba lan la wax rek de d'accord ceeg moom, gëmuloo ko ni nu mu wax noonu la.
Amut.
Ngay ni benn masala comme man ni ma ko mën a ci Ibn Taymiya.
Amut. Amut lépp, amut lu ma wax loo xam ne nii d'accord, lépp lu mu wax d'accord naa ci moom.
Waaw, jeex na. Yow yow Yonent nga am, yow yonent nga am, da nga Neel yonent Yàlla.
Xam nga lu tax? Waaw, da ngay déglu. Déedéet, da may laaj lu tax, da nga may laaj lu tax. Dama daa bind ma gëm mu ne waay waay oh, bayit ba nu mu ko ci waxeeti sax, Yàlla musal na ko ci juum ak ci erreur ci mbindam.
Loolu mënul nekk.
Ci mbindam.
Mënul nekk.
Waaye léegi xam nga yow gëmoo ko, man fi nga ko weddee noonu laa ko gëmee léegi, sëñ bi.
Waa tax nga koy gëm?
Parce que mënul nekk gi da nga koo tëjul fenn. Dama ne ay waay waay, bayit ba nekk ci inam ne Abdullahi nu mu tuddati, faaxa ko la man abdaahu aw yubdihu xaaliqu saman alal warastafaahu man abdaahu rahmatu kullin ko ma mën a sarax ci bayit ba.
Man ya xam nga man yàgg boo fekkee yàgg may déglu, yàgg laa wax di yéen en réalité ay yonent ngeen am. Yenn ñi si yéen am na ñoo xam dama Yàlla la ñu.
Waa, xaaral ma daane léegi nga jël doog a naq bi li ma wax.
Ngay radd ñi am Yàlla ci yéen. Yow fi mu ne place yonent nga ko teg yow.
Déedéet, ñun yonent bi dañoo waxoon ne
Place yonent nga ko
Déedéet, teguma ko place yonent bi, yonent bee tax ma gëm loolu.
Alxuraan.
Yonent bi.
Xasida yi, yow xasida yi da nga koy jàng comme alxuraan benn. Te benn Si da nga koy jàng.
Yaa may tuumaal de. Sëñ Tuubaa damaa digal chaque jour may jàng ñetti isib bi alxuraan. Te xasida yenn saa yenn saa yi ma sàgganee.
Non, dama ne yow da nga koo gëm comme alxuraan, maanaam da nga jàpp ni li ci nekk yëpp, parce que naqli minal lawxil mahfuuzi sarmadan, yow fi mu ne nii alxuraan na mu jógee ci Non.
Du sarmadaa de. Yaa ngi jaxase suñu bind sëriñ yi tamit. Du sarmadan.
Ma ne lan la wax? Naqli minal lawxil mahfuuzi lan sarmadan.
Du sarmadan, abada la.
Mooy benn rek, abadan sarmadan mooy sarala rek yow.
Waaye léegi may ma daaneel tuuti, dama la doon dawtal rek. Léegi da man li ma la doon bëgg a wax rek mooy da nga am problème ak bidaa, parce que ay borom xam-xam ñoo fi ñëw ne bidaa. Si sëriñ par exemple dane maalam yaxlam annahu xaalafa nusuusa faqad laa yusamma bidaa. Xaala Shaafihi, mu indi imam Shaafihi li mu wax al bidaatu bid'ataani, mu ne bidaatun xaalafat kitaaban wa sunnatan wa ijmaahan wa asaran han ba'di ashaabi rasul. Loolu dama koo mokkal, ma ngi ci mañ moom fatawa volume 20 page 163. Fa haasi bidaatu dalaala, mu ne wa bidaatun ak beneen bidaa boo xam ne ni lam tuxaalif shay'an min zalika fa haasihi qad takunu xasanatan li qawli umra ni'matil bidaatu haasihi.
Lii de mooy li Omar waxoon léegi, sa sëriñ ko wax de, Majmuul Fatawa volume 2.
Waa léegi ni man xoola ni'matul bida haadihi, dama la expliquer benn affaire bu très simple. Yo loo xamante ne am na dalil ci alxuraan, sunna, ijma, qiyaas wér, loolu ci diina la bokk. Bidaa bi ñuy tere mooy bidaa ci sharia boo xam al bidaa.
Ah, ana kullu gi léegi? Ana kullu gi léegi? Am na bidaa booy tere?
Waa déglu ma, kullu gi lan lay labal? Kullu gi lan lay labal mooy al bidaa shar'iyya, c'est-à-dire yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa jóg naafila, Yàlla kontaan ci loolu. Premier jour, deuxième jour mu def ko, Yàlla kontaan ci loolu. Troisième jour yi mu ni day ragal Yàlla farataal ko, parce que lii moom xam na ni lii Yàlla dafa neex Yàlla. Donc yow déjà xam nga ni loolu Yàlla bëgg na ko. Nee naa la yow jaamu Yàlla foog nga am information kumpa boo xamante ni lii Yàlla gërëm na ko. Ñoom biñ demee ba xam ne lii neex na Yàlla te yoon saasam jóge na fi, c'est-à-dire que charia bi mat na, amul benn atte boo xamante ni dana soppeeku, ñu naan la lii farata la woon léegi nekkatul farata, wala lii naafila woon léegi.
Xanaa Aboubacar daa xamutoon loolu ba Omar du ko def.
Mais ki ko njëkk def kooku moom moo am ngëneel boobu. Ki ko njëkk dekkal, ki ko njëkk dekkal moo am ngëneel boobu. Maanaam
Kon daal Aboubacar mi nga xam ne moo gën ci xeet moom amut bëggut tiyaaba moom daal moom bay bàyyi loolu mu seet.
Maanaam Omar moom la Yàlla defal tawfiq, moom mu gis ni lii baax na, yéen saa sam jàngale na ko, Yàlla gërëm na ko te yéen saa
Mais yonent bi yow, est-ce que xam nga ne naafila mos a weetu 13 rakka, mos a weesu 12 rakka, te ñii 23 lañ doon def?
Yonent bi saa sam moo wax ni salaatu leyli masna masna. Dafa am beneen xadis. Xam nga yow li nga naan 13 rakka, loolu mooy as sunna al fi'liya, waaye sunna al
Waaye déedéet, xam nga da koo tënk. Yow yaa waxoon wutal lim bala nga koo def, wutal lim bala nga koo def da nga cey am dalil. Waxuma mas naa mas naa de, 23. Xam nga loolu du mas naa mas naa, ñaar ñaar la wax.
Déglu ma, dama ni la sunnal fi'liya, maanaam sunna bi nga xamante ni mooy jëfam moo ni 13, mais sunnal qawliya dafa itlaq, parce que dafa ni la ñaar ñaar la, boo demee ba ragal fajar bi ñëw na nga ko witr tëj ko. Donc foofu noonu daf ko itlaq. Bu fekkee da nga basé wu ci sunna qawliya, mën nga dépasser 13.
Léegi lan moo tax ñu tënk ko ci 23 laa lim bi ñu tënk ko ci rek?
Non, déglu ma, déglu ma, ma ne sunna, maanaam sunna dafa am ay catégorie, dafa am loo xam ne yoon saa moo ko def, lii da ko wax, lii dañ ko def ci kanamam mu nangu ko. Yow léegi jëf bi rek nga ni 13, mais wax ji dafa itlaq, wax ji dafa itlaq.
Déggoo li ma la wax, xam nga itlaax mooy man nga maanaam waroo ko wutal ab lim chaque jour nga ne bii kese ci nga koy fixé. Fixé boobu ñu ko ci fixé, kan moo leen ko digal?
Non, itlaq bi yow dañ ne la yow li nga comprendre lu moom mooy.
Léegi kon mën naa wut man wérd chaque jour may def junniy salaatu faatiha.
Non, Dama la bëgg expliquer benn affaire, c'est-à-dire que xoolal, lu simple laa la wax. Tey jii man su fekkee damaa bëgg a jàng alquran, ma ñëw fii yëpp gis nit ñi dañuy fii dafa bëri ay nit, nit ñi ñu ngi waxtaan, may xool, ma xool benn néeg ci suñu si kër gi, néeg bi daal moo ci nekk néeg bu calme. Ma choisir néeg boobu dem di daan dama fay jàng alquran. Le fait que ma choisir néeg boobu ni néeg bi léegi fii laa jàngee alquran, loolu charia da ko maye. Pourquoi? Parce que ba nga koy tànn, tànnoo ko ci pas-pas boo xam ne amoo ci dalil, da nga tànn li gën a jàppandi si yow. Donc charia lim la may.
Abibu, Abibu, yóbbu ma ci kër gu mag gi ma wedd li muy wax léegi.
Yow fi mu ne nii da nga maa bëgg.
Am na aji woote juy woote, aji woote juy woote, na ma may une minute. Oh. Léegi Abibu, yóbbu ma ci kër gu taax mu mag mi. Waaw kay. Léegi yow lii nga wax nii ne kii saxaaba yi dañ na bi daale tafsiru Tabari yi, xoola fa maa raxaha xaqa riayatiha biñ koy firi. Oh, aji woote ji may ma une minute. Xoola, dañoo jëlee ci Abu Umaama al-Bahili, xadis sanad bu wér a wér, mu ne yaa ngi may dégg ku baax?
Yow rek laay
Mu ne inna Allaha kataba alaykum siyaama ramadan walam yaktub alaykum xiyaamahu wa innama alxiyaamu shay'un ibtadaatumuhu wa inna xawman ibtadau bidaatan lam yaktubha Allahu alayhim. Ay waa ji, li saxaaba ko wax ko baax.
Waaw, danaa la expliquer benn affaire. Xam nga kataba boobu déjà mooy rendre obligatoire. Dama lay expliquer nga comprendre. Yow saa mu ni man qaama ramadana imanan wa ihtisaba, xadis bi dafa wér. Képp koo xamante ni taxaw nga di naafila weeru koor, nga ànd ak ngëm Yàlla ak yaakaar Yàlla. Kataba boobu mooy Yàlla dafa farataal koor bi, waaye farataalul naafila bi. Léegi bidaa boobu ngay wax noonu, dafa loolu yun saasam moo ko def, maanaam jotewul dara ak li nga
Waaw, déglul nag, moom dane wa innamal xiyaamu, nee na xiyaam gi shay'un lëf la loo xam ne nii ibtadaxtumuhu, yéen saxaaba yi yéen a ko sos. Li ab asar la de, yonent bi nekku fi fii ko baax, saxaaba bi mënoo koo gën a xam nag mbir mi nee na.
Ma ni la yow gis nga taarif yi ñaar la.
Bidaa imma nga taarif ko ci luga, imma nga taarif
Yow ne nii da nga am da nga tëdd guddi di yuuxu bidaa bidaa, parce que fu la neex ngay dugal bidaa bu la Arrangé.
Non, déglul. Déglul, déglul rek. Dama ne la bidaa taarif shar'i aw taarif lugawi. Bu fekkee taarif shar'i la, loolu mooy loo xamante ne amul dalil, jàngale wuñ ko. Bu fekkee taarif lugawi la, mooy loo xamante ni ñu ngi koy doog a gis lu bees. Léegi nag dama lay
Waaye xanaa kullu kon kullu nekkatu fi.
Dama lay jox misaal, dama lay jox misaal.
Ana Kullu léegi kon.
Dama lay jox misaal. Non, déglu.
Taarif shar'i Tarxi.
Déglu.
Tarxi.
Déglu, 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 ma jox la misaal. Yonent bi saasam mosul woor neuvième jour ak 10e jour Ashura boole ko, mosu ko def. Waaye dafa wax wax joo xamante, xola li ñuy wax sunna yëpp bokk ci. Xola, defu ko, waxul ni def leen ko, nit defu ko ci kanamam mu gërëm ko. Dafa wax rek ni su dundoon ba dëwën dana ko def, ñu xam ni kon lii Yàlla gërëm na ko, sinon Yàlla dana ko wax li lii bu ko def. Gannaaw
Waa xiyaam gi nag, yonent bi mu ko bàyyi, est-ce que daa wax ne su ma demee ba kii jeex dinaa ko?
Déglu ma, gis nga lépp loo xamante ni
Xam nga, xaaral, fi nga daanoo, xam nga fan la? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa tere woon ñu bind ci moom.
Yàlla gërëm na ko lépp loo
Waa déglu, boo demee ci Sayu Muslim, yonent bi dafa tere woon ñu bind xadis. Ba mu demee ba xam ne nag, li borom xam-xam yi wax de, ba mu demee ba mu yàgg mu ne léegi bind leen ci man. Xam nga kon lii da koo tere woon, ba mu yàgg mu diglewaat ko. Naafila nag, yonent bi da koo bàyyi woon xiyaam gi te musu koo wax su ma demee sama ginnaaw.
Non, xam nga yow li ngay li ngay wax nii, C'est-à-dire que gis nga li ngay wax nii, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, man li ma la wax c'est très simple. Dama ni la lépp loo xamante ni am nga preuve ci sharia, lii Yàlla gërëm na ko, ci jàngale Yàlla ak yonent bi, yow loolu même bu fekkee loo xamante ni lu bees la nit ñi gis, loolu bidaa ci luxa kese la, parce que nit ñi ñu ngi koy Waaw, maa ko wax, mais c'est vrai.
Yaa ko wax de. Léegi ñun dajaloo gi ñuy dajaloo di jàng alxuraan, di feeñal suñu mbégte ci yonent bi, tuddee ko gàmmu nag.
Yéen da ngeen ñëw ngeen jël benn bés ngeen jagleel ko bés.
Am wax ci seen xalaat, waaye dañ ko fee fekk. Ibnu Taymiya wax na ci gàmmu.
Bilaay bilaay, Khalil Rahman, instant yi dama sonn depuis je pense 16 heures ñu ngi débat instant yi.
Vraiment, waaw, déedéet, maanaam yéen ba may tàmbali loolu laa wax, bàyyi leen gàmmu gi ngeen jël sénégaliser ko, di ci tooñ Cheikhul Islam ak Sëñ Tuubaa ak Seydi Hadji Malick. Ñoom dañoo ñëw fekk ay boroomi xam-xam wax ci, ñii wuute wuute, ñii far far, ñoom ñu ànd ci.
Xam nga yéen danaa la wax le vrai problème que vous avez, c'est quoi? Xam nga yow mënoo gëm Serigne Touba ni nga ko gëmee. Serigne Touba ni gàmm lu baax la. Yow de toute façon, yow quel que soit alpha da nga koy défendre, parce que yow déjà wan nga yow ni nga gëmee Serigne Touba mooy Serigne Touba lu mu wax noonu la. Ki nga xamante ni dafa gëm, waaw, defal naa, dama leen expliquer lan moo tax ngeen sonn ci débat fi mu ne nii. Lépp lu Serigne bi wax.
Wallaay, gàmm gi Sëñ Tuubaa moomu ko da ko fee fekk.
Man par exemple Waaw, man par exemple, man parewuma pour layal Ibn Taymiya lépp lu mu wax, xalaatuma ko, parce que jour boo ko naree def ma xam ni kon man ak Sufiyanke yi ñoo yem, parce que man li ma leen di reprocher justement mooy loolu, parce que qaayida boobu moo ñu séparé: kullun yuxazu min qawlihi wa yuraddu.
wax tooñ.
Boroom xam-xam yëpp la ñuy wax duñu ay yonant, am na lu ñu ci jël, am na lu ñu ciy bàyyi. Yéen ngeen jël seen boroom xam-xam teg ko place yonant. Su fekkee wax nañ dara léegi seen problème mooy lan? Comme que wax na ko rek dëgg la, naa xool nu ma ko layalee. Mais c'est ça le problème, gars yi maa ngi
Waaye déedéet, ñun yonent bi moo nañu woon mu jig jamono dana am ñuy ñëw di yeesal si diinañ. Kooku bu dikkee léegi dañuy juyoo ak moom.
Duñu sos de, dañuy fekk nit ñi fàtte sunna bi, ñu fàttali leen ko ni leen lii.
Waaw Très bien. Man nag liñ def damaa jàpp ne loolu ci la yonent bi nekkoon, moo tax ma gëm ko. Ma xoola aussi comme bi taqwallahi wa sama'i wa taati, yonent bi ñu ko wax, maa ngi leen di digal ngeen topp ndigal tey dégg ndigal. Yéen ngeen lànk ne du ngeen dégg ndigal, topp ndigal, pare bëgg maa tere ma di topp ndigal, dégg ndigal, te ki ma topp ndigal doy na ma ci lislaam, doy na ma ci Yàlla, doy na ma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku baax foofu la wuute bi ne de, mais du caagee ni ñun gis nga bu ma leeroon ne yoonu murit fi mu ne nii yoonu cànkute la, bu subaa ma ñëw sol sa mbaxane moomu set, sa mbaxane mii ma wut ci boo xam ne dama koy yendoo ak
Xaaral ma ñawal la déjà, kon xaaral ma ñawal la benn gardel la en attendant, comme ça boo ñëwee rek.
Waa de, dama ne sama le ma dama wóor ne yoonu murit mooy li wér, nga xam ne nekk ci dee dem safara ma gënal bañ cee nekk. Waa bis ma boo ko naree nekk, yàlla naa nekkub kebit bis ni ki Maa ngi koy ñaan rabb sama waat.
Man nekkoon naa Tijaan. Man li ngay wax Man li ngay wax nii, bi ma nekkee Tijaan loolu laa doon wax man Cheikh rek.
Waaw déedéet, xam nga yow ba nga nekkee Tijaan garaawut de, parce que yow bi nga génnee Baye Niass, Cheikh Baye Niass mu fi toogoon léegi tuubal na ni dugal ko ci tarixa bi muy wér jamono ji ma ngi laal salaatul faate bi. Yow ba nga génnee mii la dugg, ma ngi mel ni ñu génnoon ci jamono yonent bi rek.
Waaw, mais aaxiru zaman la, aaxiru zaman la.
Walakin aksara naasi laa yaalamuun. Loo ci lu ma ci mën, li ëpp ci ñin ñi gëmuñ, li ëpp ci ñin ñi xamuñu.
Du loolu de. Yonent bi ci boppam ay nit taxaw nañ ci kanamam weddiwaat diine. Inna lazina amanu summa kafaru, jàng ko, summa amanu summa kafaru summa zdaadu kufran lam yakuni law li yaxfira lahum.
Léegi yow loo xam ci mbooloo, yow loo xam ci mbooloo moo xamante ni Gën a yokk.
ma daaneel jox sëñ Sidi Aliou.
Yow loo xam ci mbooloo boo xamante ni luñ dem aaxiru zaman réer bi gën a bëre, mu gën a yokk. Yow loo xam
Yéen da ngeen ne négatif péjoratif fu mu ne nii, waxi lu ñu wax ngeen ne iblis, seytaane, comme que seen mbokk la.
Non, xoolal rek, wala xoolal, xoolal, wa in tuti aksara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Boo toppee la majorité dañ lay réeral, te yéen lu jamono gën a sore, réer bi gën a bëre, seen mbooloo di gën a yokk. Yéen du ngeen xoolaat seen bopp.
Loolu nag ci wahaabiya la
Bada addiinu gariban, bada addiinu gariban wa sa yaudu gariban. Léegi lan moo tax tey lan moo tax tey tumurànke, ñu nekk ay minoritaire, ñu nekk ñu bizarre?
Ndax ba ngeen di doog a tàmbali fii li waa ji waxoon wahaabi si boo toggee kilo ceeb
ay
Waaw, du ngeen sax neel wahaabiya nag bu baax, neel ak wahaabiya ba salafisme amut, salafisme amut, ak wahaabiya moo fi am. Mooy léegi daa am lu ngeen waxoon nag loo xam ne nii yëfar yi ñoo ko doon wax, waxaala lazina kafaru lillazina amanu.
Bu ñu takfir Xoolal, bul ñu takfir nag.
Non, takfiru ma de, dama ne da ngeen koy moytu, dama leen koy moytu ndukuloo. Law kaana xayran maa sabaxuuna ilayhi wa id lam yahtadu bihi fa sa yaquluuna hada ifkun qadimun. Moytu leen loolu. Yëfar yi ñoo daan wax jullit ñi ne leen lii bu doon lu baax ñu jiitu leen ci, mbaa defu leen nii ci gàmmu gi. Seydi Aliou, gannaaw ba ma ndawtalee sama xarit bi, ma paas la.
Non, vraiment man sonn naa de, franchement, Cheikh Habibou.
Waaw, xam naa fii la ñuy tëjee, Habiballah.
Bisimilah, man nga bu la neexee Habiballah, après nga tëj, après bu siin naa kii ñu fay live ba rek.
Barakallah.
Jërëjëf, jërëjëf, barakallah sëñ Xalil Rahman.
Bisimilah, Seydina Ali.
Sa ndawtal li moom lé tuuti ko noon xew mi yaa koy financé lépp. Jazakumullahu xayran. Xam naa Habiballah nag, boo paree bëgg naa xadis bi nga wax léegi, bada addiinu gariban, après nga dimbale ma wax ma lafzu bada addiinu gariban.
Yow.
Ci saxiixul Muslim, saxiixu Muslim, bada al islaamu gariban wa sa yacuudu kama badaa gariban fa tuuba lil guraba. Bada al islaamu.
Kon boobu la rek, al islam mooy diine rek.
Ah, l'islam mooy diinu, diinu mooy l'islam, ok.
Riwaaya bil maana, riwaaya bil maana, jëlal rek, amul problème. C'est la même chose, diine mooy islam, non?
Waaw, diine mooy l'islam bi.
Franchement, ay, vraiment.
Ñu ne mooy ni bi Eumeu Sène waree ndomba Balla Gaye, di ko dóor, di ko dóor, di ko dóor ba dóor yi mujjee met, Balla Gaye mujjee tëdd ci suuf rek, affaire bi jeex.
Wax de.
Xam naa xaritam Balla, waa it ñoo bokk tur sax, Balla Diop. Habibala, xam nga Habibala Balla Diop la tudd. Jërëjëf, waxtaan wi am na solo. Liñ ci bëggoon rek mooy ñi ñuy dégg chaque jour gàmmu, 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 ñu oo leen ne leen comme ni ma koy waxee rek, Habibala du jëw, du jëw, du jëw, waaye ko xam jàkkaarloo xam ne jëw a neex. Loolu taxoon, loolu waraloon waxtaan wi, waxtaan woo xam ne la daanaka du waxtaan wuñ waaj, du waxtaan wuñ waaj, dañ cee tombé juste rek ñu ne nañ def kii bi. Comme li Cheikh Baye doon souligner, bëggoon naa cee ñëw bu yàgg ci lim doon wax ci wàllu bidaa, comme ni ko Habibala doon waxee depuis sànq booba léegi, bidaa, bidaa. Man awalan rek damay wax ne taarif biñ taarif bidaa, naan bidaa lugawi, bidaa nangam, bidaa lugawi, bidaa nangam, bidaa nangam, déjà loolu rek bidaa la. Buñ leen toppee ci seen logique ñoom, loolu rek déjà bidaa la. Ñaareel ba itam, mboolem salafi si àddina bi nañ ma dimbale, ndax yonent bi mos naa jàkkaarloog doomu aadama, benn nit na ko mubtadi nga wala yow nitu bidaa nga. Déjà loolu itam bidaa la. Te bu fekkee ne bidaa ci diine ji ñoom lañ considéré ne kullu gi lépp, kullu googu bidaa ci diine ji la wax, bidaa boo xam ne dafa concerné diine, ku ko def boobu yaa ngi ci dalaal, te dalaal googu safara la lay yóbbu. Cheikh Baye wax na fi léegi ne Seydina Muawiya ibn Abi Sufyan daan na wétaree benn rakka, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musu koo def. Te lii boo demee Sahih Bukhari 37 65 maa ngi fa. Xaddathana ibnu Abi Maryam, xaddathana Nafi ibnu Umar, xaddathana ibnu Abi Mulayka, qiila ibnu Abbas. Te dañ koo wax bi mu ko defee, benn xaleeb ibnu Abbas moo ko gis, ñëw wax ko ibnu Abbas, ibnu Abbas dafa confirmé. Kon bidaa gi doo wax ne Sidna Muawiya kese la, mais danga ci dugalaale Sidna ibnu Abdullah ibnu Abbas.
Bañ ko waxee loolu ne ko hal laka fi amiril muminina Muawiya fa innahu ma awtara illa bi waxidatin, te booba Seydina Muawiya mooy amirul muminina, daf cee teg ne qaala innahu faqih, innahu faqih. Donc boobu bidaa diine la, boobu nañ ko régler. Comme fee ne nañ xamuñ Sayyidatuna Aïcha lan la sosoon, bañ wax naa sos am na lu ma sos ginnaaw yonent bi. Fii moom kii lim sos xam nañ ko, te mi ngi nii ci téere bi. Après xanaa ñu bu beneen yoonee, bu beneen yoon, ndax fi mu ne nii moom posé di question mënatut a nekk. Mbokk mi ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Kii nag lim doon wax Firmen, yaakaar naa ne loolu jarut kii, parce que alquran la yoo xam ne ñëpp ko bokk. Man damaa jàpp ne Xaybala du maasum, mën naa jum, amul problème. Waaye nag tey bu fekkee ne man damaa toll foo xam ne maa ngi dem bay gàggante Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, wax dëgg Yàlla war naa mën a goreel alquran ji nga xam ne moom mooy base bi awalan. Waaw, maa ngi koy tooñ sa tooñaat sànq ne ko yow di wax sama xel moom xanaa aaya bu mu indi rek ñëwaat na indil ñu wama kunta, moom ne ko ci xaw ma foo jëlee waaw ji Balla Diop, wama kunta tadri kitab. Donc yaakaar naa firiman loolu la, côté boobu rek la doon waxee ne alquran ji moo jiitu, maanaam li docteur loo doon wax. Xale yu bari dañoo jóg ne dañuy daawa te jànguñ, jàngaluñ leen lan mooy daawa, amuñ xam-xam, jug ne dañuy daawa. Karité yi am yëpp ñoom ñoo koy indi. Donc boo jógee ne da ngay daawa di gàgganti ko toll ni Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, ñu wax la ne la dafa wax, nga ne Cheikhul Islam Ibnu Taymiya dafa juum, yow foofu wax dëgg Yàlla war ngaa dépasser niveau boo xam ne da ngay jël alquran di ko def riwaaya bil maana. Alquran riwaaya bil maana, lii moom gulet. Lii rek a tax yaakaar naa firiman doon wax, te ci buntu boobu man mi itam buntu boobu laay waxee, ndax kuy gàggan Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, wax naa ko léegi léegi léegi, warutu ñëw naan inna alladina jahadu fiina. Kuy gàggante Cheikhul Islam Ibnu Taymiya warta ñëw naan wama kunta tadri mal kitaab. Kuy gàggante Cheikhul Islam Ibnu Taymiya warta ñëw naan qul bi fadlillahi wa rahmatihi, non non, wa bi rahmatihi. Kuy gàggante Cheikhul Islam Ibnu Taymiya warta ñëw naan wa qad nasarakum Allah bi badrin wala qad nasarakum Allah bi badrin. Donc ci buntu bii la Firiman doon waxee, parce que dañoo gis du benn du ñaar, Cheikhul Islam Ibnu Taymiya nee na Balla Jóob nañu dafa juum, dafa juum, dafa juum. Mais boo demee ba toll ci niveau boobu nag, war ngaa xàmmee siqa ak ku nekkul siqa, war ngaa xàmmee kuñ jam ak kuñ jamul, war ngaa xàmmee waaw gu war a dugg ci aaya ak gu ci warta dugg, war ngaa xàmmee woo in alayka illa al balaagul mubin ak wa ma alayka illa al balaagul mubin. Loolu laa ne woon naa ko tëjee. Waxtaan wi am na solo. Cheikh Habibou Cissé, sama doomu baay bi, maa ngi lay jaajëfal bu baax ci buntu bi nga ubbi. Maa ngi lay jaajëfal itam ci opportunité bi. Liñ bëggoon mu leer leer na. Question yiñ posé bari na, malheureusement amuñ ci réponse. Lan moo tax question yi ñëw? Xamoon nañ ne question yi du am réponse, mais ñu xam ne gaañi bidaa dafa gàmmut bidaa la, gàmmu bidaa la, gàmmu bidaa la. Koo ci laaj lan moo tax nga ne bidaa la rek, problème dafay am. Li taxoon question
Li nga sant Cissé day tax mënumaa wax Abibalaa dara, xaw ma Abibu Cissé dara, waaye da teel leen ma laaf bi ma reer yi. Mosuma dégg ab kii taalkatu live bu ko mas wax teel leen ma laaf bi ma reer yi sëñ bi. Beneen bi ñu ñaan ku ñu ñoddil Alpha. Waaw, Alpha xanaa du ñëw leeral sunna nag comme ni ko Abibalaa mii di defee.
Alpha ñëw na fi. Donc ñu ngi jaajëfal mbokk yëpp. Waxtaan wi amoon na solo. Question yi ñu doon posé yëpp pour wane qadr gaa yi fi mu toll, ndax tey kon ñu xamee si ne nit dina toog ci paneelam di weddi naa nangam amut, nangam amut, nangam amut, te Yàlla xam ne la muy weddi xamu ci dara, ndax yonante bi judduwul jour bi ngeen ko yaakaar. Ñu laaj la ban jour la judd, nga ne maa ngi ko dencoon sama valise bi, xaw ma fan la ma toll, wala benn waaye ko defoon calculer ay événement bés ñëw xadis bi ma nga sàngam nii la ko waxee, ñu laaj la fa mu toll, nga ne instant actuellement teewlu ma ko. Ñëw diw sàngam ma wax la nangam, ñu laaj la nga jël benn waaye teg, ñu ne la ndax mën ngaa indi audio bi, nga ne après dinaa ko wëri, comme nañ ko daan defee rek, danaa ko wëri YouTube, danaa ko nangam, danaa ko nangam. Te buñ demee ba topp ko gis ne wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnahu habaan mansuran. Donc ñu ngi ñaanal ñëpp ñu gàmmu ci jàmm. Gan ñi war a ñëw jugee ay bërëb, ñi dem Medina Baye, ñi dem Touba, ñi dem Tivaouane, ñi dem Ndiassane, ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu dem ci jàmm, Yàlla nangu seen gàmmu, seen dundale, Yàlla nangu leen ko, ñu delluwaat ci jàmm. Mbëggeel gi ñu bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla na ko Yàlla di yokku daa iman. Ni koy noonu ni mbëggeel gi di yokkoo, Yàlla na ko suñuy mbir di yokkoo ci zahir ak ci baatin, yaa rabbi.
Képp kuy mer ngir ne dañuy kontaane yonent bi, Yàlla bul mës a kontaan, ndax ba heure boo kontaanee rek musiba am. Képp koo xam ne heure buñ yëkkatee darajaay yonent bi nga mer, Yàlla ngay gën a mer, ndax bu fekkee ne buñ ko yëkkatee nga mer, mooy buñ ko wàccee nga kontaan. Waxtu woo kontaanee rek musiba am, ndax mooy dañoo wàccee ak yonent bi, te Yàlla bu mu am.
Amiin.
Laylatul mawlidi alladi kaana liddiini sururun bi yawmihi wasdihaau.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi injaaxu sujuni, na ma ko ubbee woon.
Mawliduhu muazzamu mubaraku muhtaramu tanzimu yanxatimu ala zawi taqaddum.
Kon yal na Yàlla dimbale ñu.
Bul fàtte nag ne Iblis bi yonent bi gën a àdduna daa onk onk bu rëy te nag.
Voilà.
Xadisun baatil, xadisun baatil. Yow xam nga ne xadis bi wérul, rannaat yooyu wérul. Léegi man en tout cas li may tëjee rek mooy.
Daal di wax hadis bi wérut, danañ la fi defati affaire.
Boo bëggee ñu génnee sanad bi léegi nga xam. Li may Li may daanelee rek, li may daanelee mooy man mii di wax ak yéen, gàmmu naa Tiwaawan, gàmmu naa Cenaba, du benn.
Xanaa sonn. Waxee Abibala on rek.
Déglu, déglu, déglu ma wax. Maanaam ñëpp laa yéene jàmm, ndax man
Yor nga photo yi wala?
Du ma ko yoroon ñoom, du ma la ko jox. Maanaam.
Boo leen ko joxee déedéet, boo leen ko joxee fii la.
Maanaam déglu ma rek, déglu ma rek. Maanaam man dama jàpp ni maanaam nit ku nekk da ngay xool nit ñi ci sa bopp. Maa ngi rafet njort ñi gàmmu lu baax lañ ci jublu, la majeure partie. Moo tax yi jàmm rek laa leen yéene. Li ñuy waxtaan yëpp dañ koy waxtaan ci xam-xam, ku nekk indi li nga xamante ni loolu nga jàpp ni moo wér. Ndax man jamono dama foogoon, dama jàppoon ni gëmoon ni gàmm lu baax la ma koy def, ma dem ba ci biir gis leneen, ma ni comme que yonent bi sallallahu alayhi wasallam ala kulli xaal guddi bii ñuy wax guddi gàmm daawul def lu dul maanaam teel a tëdd, yeewu naafila, def ay naafilaam. Donc moom sunnaam bi dafa daan daawul am xaaj ak seen bii mooy juddi, bii mooy guddi gàmm ak yooyu. Comme moom sunnaam moom dafa daan wéyal rek, kon loolu sunnaam la. Léegi nag li may wax nag, li may daanelee moom mooy gis nga correction yi gars yi def ci ay détails. Boo gisee lu tax du ma ci insister, dama lay jox benn anecdote. Benn part dafa moon nekk ci jàkka ji di xas ñi nga xamante ni seen portable day sonné, mais Yàlla daf ko fu mu koy waxee rek portable am sonné moom. Gis nga mooy li may wax rek, gis nga da ngay gis koo xam ne day instituer affaire comme li dal Souleymane di kii dafa fàtte benn laam, benn wa ak benn laam fàtte ko, yow nga ciy insister, fekk yow suuratul fatiha sax dañ ciy juum naan suuratul fatiha. Moo tax dafa war a nekk lu objectif, maanaam yow waroo gàgganti kii parce que salafiste la, bu fekkee sa mbokk sufiyanke bi def na doo ci wax dara. Loolu dafa am leneen lu muy wane. Moo tax man wax dëgg fa Yàlla.
Loolu nag ci yéen la ëppee de. Gis naa ko wax ayab alxuraan ne ab xadis la, mu ngi ci Ibnu Maaja. La ilaha illallah.
Man moom
Wa anna hadha siraati mustaqiman.
Man waaw, xam nga débat wu ma sax pour jéem a suufel nit.
Beneen ko Sadik ki ñuy wax Diouf Babacar ñëw ne umirtu an uxaatila naasa hatta yashhadu an la ilaha illallah, mu ne alxuraan la, Yàlla ko wax. Waaye ñun fan lañ jëm yéen?
D'accord.
Naanaka naan bay gon gaañu rek laa bëggoon bi ma déggee lu.
D'accord. Alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi jeexale rek ñaan bi yëm saa sam doon tëjee majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Mu doon kafaara ci lépp loo xamante ni wax nañ ko, loo xamante ni jaaduwul, yàlla nañ ko Yàlla jéggal. Lépp lu jub ci wax ji si mbaaxu Yàlla la, lu si dëng si suñu matadi la.
Amiin.
Barakallahu fikum wa ahsana ilaykum, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf Sëriñ Habiballah.
Léegi nag damaa bëgg a régler sama problème ak Abibou Cissé.
Ajo.
Sëñ Saliou yaa ñuy modéré. Sëñ Saliou, Sëñ Saliou, lan moo tax mu naan teel leen ma laa fi ma dem reer yi sëñ bi?
Ah, du ma dem reeri.
Sëñ bi teel ma laa fi ma reer yi. Mas ngeen a dégg ba TikTok amee ba léegi ku ko mas a wax ci ñi daan taal live?
Moom kay Habib daa fonk biir bi laa la wax.
Loolu damaa bëgg ñu ko enregistré, nañ ko dagg envoyé ma ko. Dama ci bëgg def vidéo bu métti.
Mais nag ndeysaan kii bi maanaam ëpp naa def. Xalil jéggal ko rek, moom sama waay la quoi, sama waay la, jéggal ko.
Ah, am nga sens yow.
Jéggal ko, sama waay la.
Am waa léegi nag bu mu waxati sàmbee ni dara, yéen ñi sant Cissé jàpp naa leen. Mbayeen yi ma dese mbayeen yi moom maa ngi leen di may, bu ma leen téye rek nekk buur nag.
Ah vraiment.
Waaye kontaan nañ wax dëgg, waxtaan bi rafet na, yaru na.
Ndeysaan.
Naa la bàyyi nga eggal ko.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.